Assalamu alaikum, alaikum, yeah. Assalamu alaikum, alaikum, yeah. Assalamu alaikum, alaikum, yeah.
Su ko defee nag ñu ñëw nag ci koor yi, ñu xam ne woor weer la woo xam ne woor ci am na njariñ lool. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam waxoon na ne man saama yawman min rajabin imaanan waxtisaaba istawjaba ridwanallahi tabaraka wa taala al akbar wa uskina al firdaws al a'la wa saqaahu allahu tabaraka wa taala fi ljannati min nahri rajabin alladi huwa ashaddu bayaadan min al laban wa axla min al asal wa abradu min al thalj wa ka annama abada allah tabaraka wa taala umrahu saiman qaiman wala yuadibuhu allah tabaraka wa taala abadan wa kutiba lahu sawmu 3000 sana wa kaana kaman ataqa alfa raqabatin wa kutiba lahu thawaabu alfi xajjatin wa alfi umratin wa bana allahu tabaraka wa taala lahu fi ljanna alfa daarin wa alfa qasr wa alfa xujratin wa fi kulli xujratin alfu maqsura wa fi kulli maqsuratin alfu xawra ahsan min ash-shams alfa marra wa daxal jant bi xeyri xisaab. Yenn saa sam nee na képp ko war benn bis képp ci rajab, mu weer yu ñu nekk, ngir gëm Yàlla ak fàggu tiyaaba, warlu na ngërëmal Yàlla, faaw dana ko am ngërëmal Yàlla, te mooy ngërëmal Yàlla gën a màgg nag. Te ëllëg firdawsi lañ koy dëkkal, firdawsi bi gën a kawe. Yàlla dana ko nandal ci aljanna ci dex gi ñu tudde dexu rajab, ndax nga xam ne daa war rajab képp ñoo cee naan, nga xam ne moo gën a weex meew, gën a neex lem, gën a sedd galaas. Mel na ni itam ku jaamu Yàlla dundam gépp jaamu koo xam ne day yendoo war bisam yépp di fanaane taxaw guddeem yépp, te Yàlla du ko mës a mbugal mukk mukk mukk. Dañ ko bindal itam ko mel ni ko woor 3000 at, mel ni ku goreel 1000 jaam. Dañ ko bindal itam yoolub mel ni ko aji 1000 xaj ak 1000 umra. Yàlla dana ko tabaxal ci aljanna 1000 kër ak 1000 pale. Pale mu nekk dafay am 1000 néeg, 1000 chambre. Chambre mu nekk ànd ak 1000 saal. Saal bu nekk ak chambre bu nekk 1000 xóoron yi nekk fa, yoo xam ne ñooy gën a rafet jant bi 1000 yoon, te dana tàbbi aljanna te deesu ko xisaab, mooy kenn du seet ay jëfam. Yun saas neen képp ko war benn bis képp ci rajab, loolu la ciy am. Wa man saama yawmayni minhu falahu min al ajri di'faani kullu da'fin mithlu jibaali dunya. Ku ca woor ñaari fan ñu dallil ko lee ñu ko defal ca bu njëkk ca benn bis ba, ñaaram lañ koy defal bu boore ñaari bis. Te fulandi bu ci nekk dañ koy fulandi, te fulandi bu nekk dana toll ni doj yi ci àdduna yépp. Wa man saama minhu thalathata ayaamin ja'ala allahu tabaraka wa taala baynahu wa bayna annaari xandaqan tuuluhu masiratu sana. Képp ko war ñetti fan ci weeru rajab, sunu Boroom daa doxale digganteem ak sawara baaraas boo xam ne soo tàmbalee fi mu tàmbalee di dox ji fa mu yem, da nga dox am at door àgg ci cat la ci des. Képp ko woor ci rajab, wa man saama minhu arbaata ayaamin ufiya min al balaa'i wal junuuni wal judaami wal barasi wa min fitnati al masiixi dajjal. Képp ko woor ci weeru rajab ñeenti fan, def na ko musal ci balaa yi, ci balaa, musal ko ci ak ndof, musal ko ci xeeti ràmm ak ay ebola ak ay ngaan ak yu mel noonu ak i ër, te des na ko musal ci fitnay masiixu dajjal. Wa man saama minhu xamsata ayaamin amina min azabil qabr. Ku ci woor juróomi fan, Am nag wóolu ci mbugalum sawara, maanaam man bay boobu mu am lu ko wóor nag ci ne moom mucc na ci mbugalum sawara, mooy koor lu mat 5 fan ci weeru rajab yi ñu nekk. Wa man saama minhu sittata ayaamin xaraja min alxabri wa wajhuhu adwa'u min alqamar laylatal badr. Ku ca woor 6 fan ci weer wii di rajab, suy génn bàmmeelam di dekk, xar kanamu mooy gën a leer weer wi. Weer wu am 14 fan sa xar kanam moo ko gën a leer. Wa man saama minhu sab'ata ayaamin ughliqa anhu abwaabu jahannama sab'atu. Wa man saama minhu thamaniyata ayaam futixat lahu abwaabul jannati thamaniyatu. Ku woor 7 fan ci weeru rajab, ñu tëjal ko mboolem 7 bunti sawara. Ku ca woor 8 fan nag ci rajab, ñu tijjil ko mboolem 8 bunti àjjana yi. Wa man saama minhu tis'ata ayaamin xaraja min qabrihi wa huwa yunaadi laa ilaha illa allah wala yuraddu wajhuhu duna aljanna. Ku woor ci weeru rajab 9 fan, suy génn ci bàmmeelam day yëkkati kàddug laa ilaha illallah, te su bu nekkee nag duñ jëmale xudul aljanna rek lay daa duuti. Wa man saama minhu 10 ayaamin ja'ala allahu tabaraka wa taala lahu ala kulli miilin min as-sirati firashan yastarixu alayhi. Ku ci war 10 fan, buy jéggi siraat, kilomètre bu nekk dañ ko fe tegal lal bu bakkane, su ca àggee nopp la fa bu baax door a jàllaat. Wa man saama minhu 11 yawman lam yura fi lqiyamati afdalu minhu illa man saama mithlahu wa zaada alayhi. Ku waar ci weeru rajab 11 fan, bis penc ci des fa gis kenn ku la gën lu dul ku waar li nga war ba noppi dolli ca leneen nag loo defut. Wa man saama minhu 12 yawman kasaahu llahu tabaraka wa taala xullatayni, alxullatu alwaxidatu xayru min addunia wa ma fiha. Képp ko woor ca rajab 12 fan, Yàlla dana ko wodde ñaari koddaay, ñaari koddaay xam ne lenn koddaay li képp moo gën àddina ak li ci biiram lépp. Wa man saama minhu 13 yawman tuudau lahu maidatun taxta al arsh fa yakul minha wannaasu fi shiddatin shadida. Ku woor ci rajab 13 fan, bis penc su nit ñi nekkee ci njàqare na ci tartar, yow mi Yàlla dale tegal table à mange ca ron arash, ci kër gu sedd nga nekk fa di jëfandiku yow. Wa man saama minhu 14 yawman a'taahu llahu tabaraka wa taala ma la aynun ra'at wala udunun sami'at wala xatara ala baali ala qalbi basharin. Képp ku woor ci rajab 14 fan, Yàlla dana ko jox loo xam ne xéewal goo xam ne bët musu koo gis, nopp musu koo dégg, mustara rot ci xelum mbindeef. Wa man saama minhu 15 yawman aw xafahu llahu tabaraka wa taala yawma alxiyaamati mawqifal aminina. Képp ko woor ci weeru rajab 15 fan, bis penc Yàlla dana ko taxawal ca taxawukaay ña nga xam ne wóor na leen ne Yàlla du leen mbugal, ca lay bokk ña wóolu mbugalum Yàlla. Wa man saama minhu 16 yawman kaana awwala man yazuru rrahman wa yanzuru ilayhi wa yasma'u kalaamah. Képp ko woor 16 fan ci weeru rajab, ëllëg dana bokk ci ñi njëkk siyaare Yàlla, njëkk koo gis, xool xar kanamam, déglu ay waxam.
Te loolu moo dàq foofu aljanna. Gis Yàlla moo dàq aljanna, dégg kàddug Yàlla moo dàq aljanna. Te nee na kii woor 16 fan ci weeru koor ci rajab daa bokk ci ñi njëkk a siyaar Yàlla, gis ko, déggi waxam. Wa man saama minhu 17 yawman nusiba lahu ala matni siraati mustarahun yastarihu alayhi. Képp ko woor ci weeru rajab 17 fan, dañ ko sampal ci digg siraat noppalukaay bu muy noppaloo. Mu niro ba ma waxoon ci gannaaw. Wa man saama minhu 18 yawman zaahama Ibrahima alayhi salaam fi xubbatihi. Képp ko war 18 fan ci weeru rajab dana bokk ci ñiy dëkk ak Ibrahima alayhi salaam ci xubbam ba. Wa man saama minhu 19 yawman bana allahu tabaraka wa taala lahu qasran bi izaa'i qasr Ibrahim wa Adama alayhim assalaam. Képp ko woor ci weeru rajab 19 fan, Yàlla tabaxal ko njënde, tabaxal ko pale, wax dafay dend ak pale Ibrahima alayhi salaam, dend ak pale Adama alayhim assalaam. Wa man saama minhu 20 yawman naada munaadin min as-samaa ya abdallahi amma ma mada faqad ghafarahu llahu tabaraka wa taala laka fastanif al amala fi ma baqiya. Ku woor ci weeru rajab 20 fan, dana am yéenekat bu yéene ca kaw asamaan ne yow jaamu Yàlla bi, la weesoon day moom Yàlla jégal na ko ba noppi, kon nag góorgóorlu ci li ci des, li des ci sa dund fexe mu rafet. Wa man saama rajaban nuudiya min as-samaa'i ya waliyallahi tabaraka wa taala abshir bil karamati al uzma wa saqaahu llahu tabaraka wa taala inda mawtihi shurbatan fa yamutu rayyaana wa yadxulu fi xabrihi rayyaana wa yaxruju minhu rayyaana wa yaridu jannata rayyaana wa yunaadi munaadi min qibalillahi tabaraka wa taala yaa sawaama rajabin udxulul jannata fi jiwaarillahi tabaraka wa taala. Nee na képp ko war weer wépp nag, weer rajab bam jeex nga woor lépp, dana am aji woote ji woote ci asamaan ne yow wali yu Yàlla bi, bégal ci teraanga ju mag ju la Yàlla defal. Te nee na bis bi waxtu wi faatu suñu Borom dana ko nandal góox boo xam ne ak mandi lay faatuwaale, ak mandi lay tabbee ci bàmmeelam, ak mandi lay dekkee bi dekk bis penc, ak mandi lay tabbaale aljanna. Daa am aji woote ji woote ca wetug Yàlla tabaaraka wa taala ne yéen woorkat rajab bi tàbbi leen aljanna dëkkaaleeg Yàlla tabaaraka wa taala. Wa man saama rajaban istawjaba ala llahi tabaaraka wa taala thalathata ashyaa: maghfiratan li jamii ma salaf wa ismatan lima baqiya min umri wal am na min al atashi yawma al fasa'il akbar. Képp ko woor rajab bam jeex, Yàlla warlul na ko ñetti yëf, mooy jéggal ko mboolem la weesu ci jëf yu dul noona, ak musal ko ci li des ci ak dundam, ak defal ko ak wóolu ci umar bis penc. Wa man saama shahrahu kullahu lam yu'adhibhu llahu tabaraka wa taala abadan wa kataba lahu ridwanahu. Nee na ko woor weer wépp nag, Yàlla du ko mbugal mukk mukk mukk, te dana ko warlul ngërëmam, dana faratal, dana bind, Yàlla daal dana warlu ngërëmam, gërëm ko moom jàmbo bi. Kon yooyu mooy njariñal koor rajab. Ñu xam ne kon ñi ngi ci biir weer wi. Ab jaam nag bu gisee njariñ loo xam ne yow yaa ngi dund, xamoo sa ëllëg nu mu demee, lépp luñ ne boo ko defee ëllëg da nga texe, da nga tàbbi aljanna, nangam defal nangam nangam nangam, loolu ab jullit waru caa sàggan.
Kon nañ ci farlu bu baax a baax, lu ci waay mën a woor rek na ko woor, donte benn fan la, waaye lu mu gën a bari na gën a baax. Ku mën a woor weer wépp moo gën ku ko mënul, la nga ca man rek nga woor ko, te xam ne njariñ rek moo ci moom la làmboo.
Bul fàttee cliquer ci abonné ak ci cloche bu ndaw bi pour vidéo wuñ munti dool nga mën ko njëkk am.
Assalamu alaikum, alaikum, yeah. Assalamu alaikum.